من أتى بخلاس فائق دررا قد جئت ما يعجب السودان والغررا. Ay baay, زينت مزنا على خير البرية من قد أنزل الله في أمدحه سورا. Ay baay, yaa jël jàng ko xam-xam may ko waxambaanew jëfe. Am anta atqanta akmalta aljamia wa qad ankahta min amalin ilman kafantashara. Ay baay, sa géeju xam-xam gi, tefes gi ci la gaa yi yam. Wa bahru ilmika yakfi nnaasa saaxiluhu siyaani fii qaribun baidun shamara. Ay baay, hada kitabun nafisun qad jamacta lana fihi al ahaditha wal ayati wassiyara. Tang ba yeneen ba tàmbale nekk di leer nga tàmbale ila suza bi gendale fu leer gi jaar wax nga nu ko. Moo tax xilaas di 1000 abyaat ak 57 di 30 buntu. Seydi El Hadji Malick liggéey ko ci 24 fan. Wa innahu ida ara dalaahu nashaatana abana min nuri noora nabil ala.
صليا يا إلهي
Maodo Malick
على محمد المختار في القدم.
Wa innahu ida ara dalaahu nashaatana abana lañu feeñale télé bi yonen alamay.
صليا يا إلهي
Maodo Malick
على محمد المختار في القدم.
Wa innahu ida ara dalaahu nashaatana abana min nuri noora nabil alamay.
صليا يا إلهي
Yoo yoo
على محمد المختار في القدم.
Wax nga nu kiiraay ya mu doon sabaale Yàlla ki bindoon. Wax nga nu gi ya ko dogoon nu mu ca sëmbe woy nga ko. Ñii dañoo jël juddu ga bind ci, ñii jël yónni ga bind ci, ñii jël xare ya bind ci, ñii jël riñaan gi bind ci, ñii jël gàddaay gi bind ci, ñii jël jabar ya doom ya bind ci, ñii jël xare ya bind ci. Maodo ni ñetti Muhammad am: Muhammadul Nuur ba mu nekkee leer, Muhammadul Insaan ak bi mu nekkee nit, ak Muhammad Rasulullahi bi ko Yàlla yónnee ak la ca xew. Moo tax mu ni ca leer ga lay tam. Wax nga nu kiiraay ya mu doon sa baale Yàlla ki bindoon. Wax nga nu gi ya ko dogoon na mu ca sembe woy nga ko. Moo tax ne kiiraayal qudra ruuxu yonent bi jaamu na fa Yàlla 10,000 at ak ñaar. Ñu ni Seydi El Hadji Malick mu ni xam naa lam fa doon bakk Yàlla, subhaana rabbiyal a'la la ko fa doon bakk. Ne kiiraayal azama mag ruuxu Seydina Muhammad jaamu na fa Yàlla 10,000 at ak benn. Ñu ni Maodo ba kere daramaan mu ni subhaana alimi sirri wal xafiyi la fa doon bàkk Yàlla. Ne kiiraayal minna barke ruuxu yonent bi jaamu na fa Yàlla 10,000 at. Ñu ni bàyyi da bax Malik mu ni subhaana rafiil aala la fa doon bàkk Yàlla. Ne kiiraayal rahama yërmaande ruuxu Seydina Muhammad jaamu na fa Yàlla ne 9000 at. Ne subhaana raufi rahimi la fa doon bàkk Yàlla. Ne kiiraayal saada texe ak xéewal ruuxu yonent bi sax na fa 8000 at. Ñu ni borom parasol bi ci Tiwaawan mu ni subhaana man huwa daimun laa yazaal la doon bàkk Yàlla foofu. Ne kiiraayal karaama tedd nga ruuxu yonent bi jaamu na fa Yàlla 7000 at. Ñu ni maami Sëriñ Mansoor borom daara yi mu ni subhaanallahi alimil xalim la fa doon bàkk Yàlla. Ne kiiraayal manzila wàccuwaay ne ruuxu yonent bi baamu na fa jaamu na fa Yàlla 6000 at. Ñu ni maami Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum mu ni subhaana bil mulkil azim la doon bàkk Yàlla. Ne kiiraayal hidaaya njub ruuxu Seydina Muhammad jaamu na fa Yàlla 5000 at. Ñu ni maami Serigne Abdul Aziz Al Amin mu ni subhaana rabbil arshil azim La fa doon bàkk Yàlla ne kiiraayal nubuwa, ruuxu yonent bi jaamu na fa Yàlla 4000 at. Ñu ni maami Seydil Jamil, mu ni subhanallahi al azimi. La fa doon bàkk Yàlla ne kiiraayal rifaa, ne xoolal yëkkatiku, jaamu na fa Yàlla 3000 at. Ñu ni maami Serigne Bay Sy Mansour, mu ni subhanallahi al malikil quduusi. La fa doon bàkk Yàlla ne taatul mawla, nu ñuy toppe borom bi, ruuxu yonent bi jaamu na fa Yàlla 2000 at. Ñu ni maami Serigne Papa Malick Sy, mu ni subhanallahi al qadimi al azali. La fa doon bàkk Yàlla ne kiiraayal shafaa, rammu ruuxu yonent bi sax na fa 1000 at. Ñu ni maami Serigne Maodo Sy, mu ni lam fa doon bàkk Yàlla mooy subuuxun quddusun rabbul malaikati war ruuxi. Ne ba mu fa jógee nag mu dagg nag 10 giir sangu ci, ndax boo liggéeyee ba noppi ne da ngay sangu. Atiuna abxuran yaa ambiya sabaqal jamia min nadrati wal xubbi war ruxume.
صليا يا إلهي.
Maodo Malick.
أنا